Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi la ñu ko fas yéene dooree mooy la am fële ca Fimela. Foofee nag ñu ni lu fa am, émigration clandestine moo fa nag naroon a daal di am, maanaam daal gaa yee pare woon jekk ba fas yéene nag jël la nga xamante ne si ni nag muy mbëkk mi, daal di utali nag yoonu Barça wala Barsaq. Naka noonee nag laataa ñoo nag defar la ñuy defar bay daal di embarqué rek, 300 personnes ñoo nekkoon ca la nga xamante ne si mooy gaal googee, fas yéene nag dugg ci biir géej gi, lu ñu am daal di jël teg jeexal la ñu doon def. Waa douane nag ñoo leen fa daal di fekk, daal di stoppé la nga xamante ne si ni nag mooy mbëkk moomee. Ñoom noonu sax jotuñoo sax nag daanaka dugg ca biir géej ga, waaye nag nee nañ 300 personnes yi daal, boo xoolee ci sous région bi, fu nekk nag nit jóge na fa, maanaam daal ci dëkk dëkkaat yu Afrique yi, fu nekk rek nag nit jóge na fa daal di ñëw ngir nag ñu daal di fas yéene def la nga xamante ne si ni daal mooy embarcation boobee jubal yoonu Barça wala Barsaq. Mu mel ni daal fi mu ne nii immigration clandestine ya la nga xamante ne si moom lañ ca doon xeex ba tey jii daal fi mu ne nii kenn amagu ko, ndax kat nag gaa yaa ngay continuer di jël la nga xamante ne si nii nag mooy mbëkk ma ngir nag uti la nga xamante ne si nii nag mooy doole extérieur. Ba tey sax nag ca xët bu njëkk yëglekaay ba ñuy xëy nag di wax ca la nga xamante ne si mooy réseau social bii di TikTok. Nee nañ nag la nga xamante ne si mooy body shaming ba fa am bëri na lool, ëpp na loolu, te it nag jéggi na dayo. Loolee nag mu ngay tax nit ñi di amee dépression, mu ngay tax nag nit ñi sax di xaru, parce que nag la nga xamante ne si mooy body shaming daal mooy jàpp nit ki da nga wow, jàpp nit ki da nga pataa, jàpp nit ki ñuul nga, jàpp nit ki xees nga, maanaam daal di ko def ay critique ci li nga xamante ne si mooy physique am, ba daal day dem ba dootul amati li nga xamante ne si nii nag mooy confiance ci boppam, maanaam daal day xool boppam di mer, ba tax mu bëgg a dem jëli la nga xamante ne si mooy boulet ya, wala mu bëgg a jël la nga xamante ne si mooy céréales ya, wala mu daal di bëgg a jël la nga xamante ne si mooy ab lait de corps diw, daal di duppati la nga xamante ne si ni nag mooy temps wam. Gars yi daal fi mu ne ni mu mel ni nag dañ cee fas yéene jël li nga xamante ne si ni nag mooy ay mesures yu sévère ca biir réseau social boobee. Ba tey sax nag ci ay xibaar fële la ñu jëm nag ca pencum ndawi réew ña, kii di Ismaïla Diallo moom moom daal di jug nag nekk nga xamante ne si mooy njiitu pencum ndawi réew ñi, muy El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale. Mu ne kon nag na daal di jug ca la nga xamante ne si mooy absentéisme des députés. Ma daal di leen koy tekkil, maanaam daal député ya nga xamante ne si dañu leen cee fal wala dañu leen a daal di fal ba pare nag ñoom ñooñu duñu assister ca la nga xamante ne si ni nag mooy réunion ya fay am, wala nag vote de loi ya nga xamante ne si ni nag mu ngay am foofee ca l'Assemblée nationale, yenn ci député yooyee duñu ko teewee. Si tood nañ ci wala tuddoon nañ ci ku ci mel ni kii di Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ne si daal bu weer deewee ñu daal di tàllal seen loxo comme yeneen député yépp, daal di jot la ñu war a jot, te nag bu vote de loi jotee kenn du leen daal di gis. Te nag nee na peuple bee leen faloon, te peuple bi nag la tax mu faloon leen dafa xam ne nag, wala peuple bi dañoo xam ni nag ñun ñëpp mënuñoo demandoo ca pencum ndawi réew ña di wax suñu ay soxla. Ñu daal di jël ka nga xamante ne si wóolu nañ ko, ka nga xamante ne si programme am daal di na gën a dippoo ak la nga xamante ne si ni daal moom la ñu daal di soxla, ñu daal di koy fal nag ne ko demal nga représenté ñu ca pencum ndawi réew ña, demal nga di ñu waxal, demal nga daal di défendre la nga xamante ne si ni mooy suñuy àq ak suñuy yelleef. Waaye nag ñoo ne ñoom ñooñee daal absence totale la ñu daal dee woote, ñoom daal kenn du leen gis, kenn du leen dégg lu dul weer dee na. Ba tax na nag daal muy ñaaw loolu, nee na nag nañu indi li nga xamante ne si mooy ay sanction, maanaam daal ay daan di ko teg ña nga xamante ne si ni nag ñooy def lu ni mel la. Ba tey sax nag ci xibaar yi fële ca pencum ndawi réew ñi duñu fa génn gum, ndax kat nag yëf ya des na lool. Lu des nag ñu ni kii di Moustapha Diop, député maire bu Louga, moom moomee ca coow la nga xamante ne si ñu ngi ko doon toppee muy coowal Aprosia, 700 millions ci ay suñu ay koppar la ñu daal di luubaloon, wala nag moom la ñu leen daal di jiñ ba daal di jël ki nga xamante ne si mooy Tabaski Ngom, daal di ko ne ràpp ci kaso bi, jël ka nga xamante ne si ni nag mooy Momar Ba, moom moomee ab caution la fayoon tolloon ci 90 millions moo taxoon tëddul. Waaye nag enquête baa ngay wéyandi di dem. Ca l'enquête boobee ñu doon xuus sax nag ca la ñu woowee moom Moustapha Diop moomee nag, nee nañ daal dafa laale ca yëf ya, ba tax na daal mënagul a dem te nag dindiwuñu mbalaanu kiiraayam. Ba tax na nag procureur daal di saisir garde des sceaux, garde des sceaux tourné ne El Malick jox naa la ndigal. El Malick it nag daal di jël la nga xamante ne si nag mooy waa commission ba, daal di cay tànn nag ne leen jox na leen ndigal nañu daal di def li nga xamante ne si mooy audition, maanaam daal di waxtaan toog daal di def la nga xamante ne si mooy ab saytu, xool nag ndax ki nga xamante ne si mooy Moustapha Diop, député maire bu Louga, ndax la ñu koy toppee jar na dindi mbalaanu kiiraay wala la ñu koy toppee jaru ko. Ba tax na nag Niki mardi la ñu daal di amal boobee commission, boobee audition. Commission ba ñooy amal akub audition niki mardi bi la ñu daal di dëgmal. Bu ñu ko amalee nag, daal di ñu xool dañuy dindeem du ñu dindi. Bu ñu ko dindee nag, dana daal di dem wuyu ji fa nga xamante ni si mooy pôle judiciaire financier. Bu fekkente ni nag moom moo ca laale, dana wax. Bu fekkee ni laalewul, dana continuer demaat wëyandil la nga xamante ni si ni nag mooy liggéeyam en tant que député, waaye en tant que maire bu Louga. Ba tey sax nag ci ay xibaar langu politique yi, buñ ca desandee, Mansour Faye Sora Malick demati na fële ca l'aéroport international Blaise Diagne, ñu daal di koy téewati. Waaw, bu ngeen fàttalikoo tuuti, moom Mansour Faye fii nii nag la daal di dem ca l'aéroport international Blaise Diagne, ñu ni ko nag doo dem. Ñu ni ko Mansour, foo jëmoon sax? Mu ni moom Jida la jëmoon, waaye nag dafa doon jaaree France ngir nag dem defi la nga xamante ni si mooy umra. Mansour, ma fàttali leen sax, rakk la ci kii di Marième Faye Sall, ex première dame du Sénégal, waaye it goro ci ki nga xamante ni si mooy ex président de la République, président Macky Sall. Ba tax na nag ñu daal di koy teewoon ca l'aéroport ba, mu métti lu ko waa APR génn, waa l'opposition bi FDR daal di génn, fas yéene nag jàmmarloo ak ñi nga xamante ni si ñooy waa Pastef, di leen jiiñ nag dictature. Maanaam daal nee nañ fi mu ne nii nguurug jaay doole la ñu nekkee. Waaye Mansour loolee yamu ci. Fi mu ne nii daal tey daa takkaati ay bagaasam ne nag Abidjan la jëm, dafa am li nga xamante ne si mooy wàllum liggéeyam lu mu fay nag daal di wuti. Mu demaat ba foofu, ñu ni ko nag doo dem. Mu ni leen lu tax doo dem? Ñu ni ko la ñu la waxoon bii passé rek, ordre ca kaw la daal di jóge, doo dem. Fi mu ne nii nag mu ngay fipp di yuuxu wàllu, ndax kat nag nee na lii ëpp na nag te jéggi na dayoo, ndax kat nag moom moomee kenn tudd ko ci ab coow, nekkul nag ci ab l'enquête bu nga xamante ni si turam feeñ na fa, wala moom mii nag fi mu ne daal mu nekk ci akub audit. Ba tax na nag heure bu bëggee génn réew mi rek, ñu ne ko nag doo daal di génn réew mi. Bu dee dañoo yaakaar ne day daw, moom dawul daayul, ndax moom moomee nit ku respectueux la. Loolu la wax. Nee na nag nit ku am responsabilité, waaye nit ku sérieux te jub, loyal. Loolee la kii di Mansour daal dee wax. Ba tax na nag nee na mënul comprendre ana lan moo tax nag bu génnee rek jëm ca l'aéroport bi, ñu daal di koy téye, ne ko nag doo dem. Mag ja génn nag daal ne dañ koo bëgg a humilier. Kii di Marième Faye Sall, loolee la waxoon, dañ koo bëgg a humilier, dañ koo bëgg a toroxal, bëgg koo jaay doole. Loolee donc moo tax ñu koy téye ca l'aéroport bi. Waaye nag nañu bàyyi kii di rakkama mu dem nag dox yi la nga xamante ne si ni nag mooy ay soxlaam. Gaaya daal fi mu ne nii la ñuy samp ab laaj, muy Mansour, muy ñëpp ñi nga xamante ni si ay doomi réew mi lañ. La ñuy laaj daal moo ñu tegal ñu ci taabal ja la nga xamante ni si ni nag moom la ñuy toppee Mansour, ba Mansour mënul na daal di génn ci li nga xamante ni si mooy territoire bi. Ba tax na nag mu mel ni sax du Mansour rek, ndax kat nag képp ku nga xamante ni si jamono ji jàpp nañ ni rek nag dangaa laal ca la nga xamante ne si mooy deniers publics ya, maanaam nag enquête ya nga xamante ne si waa pôle judiciaire ñu nga koy def, waa CENTIF di amal ay audit. Mu mel ni nag dafa am ay tur yu nga xamante ni si ni fësala guñ ko, ba tax na frontières yi ñu koy surveiller, di surveiller nag la nga xamante ni si ni nag mooy ay rapport ba. Ba tey sax nag ci ay xibaar, gaaye nan Lat Diop feebar na daal, ndax kat nag fële mu daal dee nekk ca bërëb ba ñu ko teg nag mënatul faa nekk. Moom Lat Diop, loolee nag la ay avocat am di génn di wax fi mu ne nii. Nee nañ nag déposé nañu la nga xamante ni si mooy ab certificat médical, maanaam daal këyit guy wane ni daal wér gi yaramam mayatu ko mu nekk foofu. Jël nañ ko daal di koy jébbal ña nga xamante ne si ni nag ñoo yor wàllum enquête boobee, waaye nag kenn faalewu leen. Nee nañ daal fi mu ne nii état de santé mu ngay dégradé wu, maanaam daal bés bu daal dee jot rek yëf yi nag mu ngay gën di garaaw. Ba tax nag ñuy ñaan ñu daal di koy may la nga xamante ne si ni nag mooy liberté provisoire, mu génn nag ba l'enquête bi ñu daal di koy boucler, lu ci am nag ñu daal di xam. Ba tey sax nag ci ay xibaar, Direction générale des douanes ñoom ñoo ñu daal di indi ay modification ci li nga xamante ne si mooy taxe spécifique ba ñu doon jël nag di ko teg ca la nga xamante ne si nag mooy tabac ya ak boisson alcoolisée ya, maanaam daal boisson alcoolisée ya ak li nga xamante ne si mooy cigarette yi dugg ci réew mi. Taxe ya nga xamante ne si daal ñu ngi ko ca doon teg, daal di nañ koy yokk, parce que kat 800 francs la ñu ni nag daal di nañ ko yokk ci ab litre boisson bu nekk rek bu nga xamante ne si ni nag dugg na ci réew mi. Maanaam daal boisson alcoolisée yi nag nu mu daal dee toll par litre rek, yëkkatil 800 francs nga daal dee ko cay teg, 160 rek nga daal dee koy yëkkati teg ko ca bépp litre boisson bu nga xamante ne si ni nag dugal nga ko ci réew mi. Ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ca Njaga Ñaaw la daal di xew, ab cultivateur, maanaam daal ab baykat la ñu fekk nag mu daal dee ñàkk bakkanam. Moom moomee nag mu ngi tolloon ci 57 at. Ñu doon ko wax nag Njere Njonn. Moom moomee nag nee nañu ab cultivateur la, maanaam daal da doon bay. Moom moomee nag ca biir àll ba la ñu ko fekk nag mu daal dee ñàkk bakkanam.
Ka nga xamante ni si nii nag sax benn njagañaaleem la moo daal dee wax, nee na nag moom mooy Njere Njoon, bu muy génn këram ay 7 heures, maanaam nag boori bëccëg gi la rek, ci fajar gi ay 7 heures la daal dee génn këram nag jëm fa nga xamante ni si ni nag mooy ca àll boobee, ngir nag daal dee wuti la nga xamante ni si mooy nag herbe sèche, maanaam nag ñax mu wow, ngir mu daal dee koy jox ña nga xamante ni si ñooy xar yamu nag daal dee yor. Ba tax na nag mu demee ba tey kenn gisu ko, waaye daal dañoo jékki-jékki am benn ku nga xamante ni si ci dëkk ba la daal dee dëkk, fa la jóge nag dem ca àll ba, fa la ko nag daal dee fekk mu daal dee tëdd tàll ñareet fa nga xamante ni si nag mooy suuf, ca suufa ca la daal dee woote wallu nag, ñu daal dee jël la nga xamante ni si ni nag mooy corps ba, daal dee koy yóbbu fa nga xamante ni si mooy poste de santé bu Njaga Ñaaw, avant nag ñu koy yóbbu fële ca l'hôpital Grand Mbour ngir nag daal dee def la nga xamante ni si mooy ab autopsie. Gaaya nag nee nañu ña nga xamante ni si ñoo bokk ak ñoom, nee nañ mësul am benn feebar bu nga xamante ni si ni nag xam nañ ko. Ba tax na daal yëf yi fi mu toll nii nee nañ nag dee bi dafa daal di louche. Ba tax na fi mu ne nii daal ab l'enquête daal di nañ ko ibbi ngir nag ñu daal di xam ci anam yu gën a leer li nga xamante ni si ni nag noonu la ñàkkee bakkanam. Ab l'accident la daal di def, malaise la, wala nag dañu ko daal di rey. Fi mu ne nii daal ñëpp nga toog jaaxle, ñoom askanu Njaga Ñaaw di xaar nag la nga xamante ni si nii daal mooy autopsie ba lan lay génnee. Duñu sori Njaga Ñaaw sax, biir Mbuur géej rek la ñuy daal di nag dugg. Mbuur daal lu fa xew, benn maçon daal moo dugg ca fa nga xamante ne si nii daal mooy ab supérette, daal di fay sàcc. Ñu ne nag moom moomee ba mu duggee ca supérette ba sax lan la nag def, gàddu sac à dos la daal di def. Ñu ne ko nag na ko dugal ci li nga xamante ne si mooy casier yi gars yi di def li nga xamante ne si mooy seen affaire personnelle ba ñu jënd ba pare. Moom moomee mu daal di bañ ne saagam nag dara nekku ci, ndeke vigile ba mu ngi koy bàyyi xel, ne ko demal ba pare nag teg ko ay bët. Naka noonee daal mu jubal ca rayon ya. Moom daal ba mu duggee ca rayon ya, jàpp ni nag kenn gisu ko, mu daal di dem jël la nga xamante ne si mooy ñaari potu soow yu nga xamante ne si bu nekk 1 kilo la, dugal ca biir sac ba. Ñu ni déeta waaye mu daal di jël ñaari canette yu nga xamante ne si ay bière la, dugal ca biir sac ba. Ba tey daal di jëlaat nag ak benn paquet li nga xamante ne si mooy tàndarma yu 250 kilogrammes yi rek, daal di koy dugal nag ca la nga xamante ne si mooy saagam. Ginnaaw loolee nag mu daal di ànd ak waaxu mu tàng rek jëm nag ca porte ba. Vigile bi ne ko déet, foo jëm? Mu ne ko damay dem jëndatuma. Ñu daal di yëg nag dindi sac bi, daal di vérifier, fekk ca lépp lu nga xamante ne si ni daal moom la fa nag jot a roñ. Naka noonee ñu jël jangat jangate yóbbu ca bureau la nga xamante ne si wala ka nga xamante ne si mooy directeur ba, mu daal di nag weddi. Ñu daal di génne caméra de surveillance yi, mu daal di nekk dëgg. Ñu jël jangat jangate yóbbu fa nga xamante ne si ni nag mooy commissariat ba. Moom moomee daal fi mu ne nii ba mu demee ca kanamu juge ba nag dafa daal di weddi ba mu set. Nee na nag produit yooyee nga xamante ne si fekk nañ ko ci biir saagam moo ko jënd, te fii nag la ko daal di jëndee fa nga xamante ne si mooy magasin boobu. Waaye nag boori 16 heures la ba mu demee nag, 2 heures de temps après la daal di fàtte benn produit, ñëw nag fàtte vider saagam, dugg ci biir magasin bi ngir nag daal di jënd. Waaye nag ba ñu ne ko ana li nga xamante ne si mooy sa ticket de paiement, yoru ko. Loolee nag moo ko daal di dugal la. Daal fi mu ne nii la ko yoon nag di toppee mooy vol perpétré. Ay ca mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn dalu jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen bu wér a wér, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Mu ngi noonu, ah, comme ni ma leen ko tàmbalee di défense saa su ne rek, bu ñu defee li nga xamante ne si mooy revue ba pare, ñu daal di def fait divers. Ay ca tey nag fait divers bu doy waar laa indiwaat, fait divers bu doy waar laa indiwaat. Ma indi leen ku nga xamante ne si wala ñu nga xamante ne si France la ñu jaawale seeni ay corps. Ku de waroon dem Mali, ñu indi ko Sénégal, ku waroon na dem Sénégal, ñu yóbbu ko fële ca Mali. France la xewee. Mais laata loolu, dama am benn précision bu ma bëgg a apporter waat, parce que dañu doon def émission fait divers, ma indi même fait divers bii nii, ma teg ko fa ñu waxtaanee ko. Mais nag ma ne leen que corps néew buy ñëw dafa am avion spécial yu muy dugg. Gars yi nag commencé ci commentaire yi yuux: waaw, c'est pas comme ça, patati patata, il faut se renseigner. D'accord, je vous prie de m'excuser, maa juum, yéen a wax dëgg, maa juum, maa juum, je l'accepte. Nit saa su nga xëyee rek da ngay daal day jàng lu nga xamante ne si xamoo ko woon, n'est-ce pas? Ba tax na dama mës a jàpp que ni li nga xamante ne si mooy corps yi, bu ñu leen di indi ci dañ leen di baax, mais nee nañ ci porte bagage yi lañ leen dugal. Am na ay gars yu baax yu nga xamante ne si woote nañ daal di indi ay éclaircissement ak ñi nga xamante ne si dund nañ ko, indi nañ seen mbokk rapatrier ko ci biir réew mi, daal di nañ ko wax. Am na nag ñu nga xamante ne si dañ leen di dugal ci avion spécial en fait, mais day fekk nga nekk borom daraja, maanaam nga mën ko wala nga nekk autorité ci réew mi nga xamante ne si foofu nga jëm, mën nañ la daal di beral avion. Mais bu fekkente ni que tu es une personne lambda, sama genre gi nii, nga ñàkk sa bakkan foofu noonu, dañ il faut ñu dugal la ci li nga xamante ne si mooy porte bagage, parce que avion privé bi dafay cher de trop de trop. Kon néew yi fi nga xamante ne si mooy porte bagage, foofu lañ leen di dugal, n'est-ce pas? Je rectifie cela, voilà. Tey nag en fait divers bi nga xamante ne si moom laa leen indil, Ñaar lañu fële ca hôpital la xewee, hôpital bu France. Ñoom nag ñaar ñoom ñëpp Ibrahima lañ tudd. Kenn ki Ibrahima Traoré la tudd, mu ngi am 67 ans. Keneen ki Ibrahima kese la ñu wax, joxewuñ li nga xamante ne si mooy santam. Ba tax na Ibrahima kese kese bi moo waroon ñëw Sénégal, Ibrahima Traoré daal di dem Mali. Naka noonu Ibrahima Traoré bu am 67 ans, moom nag la ñu juwaale indi ko fii Sénégal. Bi ñu ko indee Sénégal nag, ñi nga xamante ne si ñooy mbokk Ibrahima kese kese bi, je sais pas ce qui leur a pris, lan moo tax ba xooluñu li nga xamante ne si mooy corps bi, mais ñoom dañu ñëw rek defar daal di denc seen corps. Te nag xamuñu, je sais pas, xamuñu ndax Ibrahima seen mbokk la wala ñoom xam nañu ko en fait, mais dañu si tayaloon, je sais, je comprends pas. Du coup ka nga xamante ne si ni nag mooy Ibrahima bi waroon dem Sénégal, moom Mali la dem. Ñooñee nag ay jigéen, di ay jigéenam, waaw, ay doomam aussi ak jabaram. Bi ñu gisee ni nag kii du Ibrahima Traoré bi nga xamante ne si moom la ñu leen waroon rapatrier, dañu daal di woo fa nga xamante ne si mooy hôpital bi. Hôpital bi nag daal di choqué parce que ñoom nee nañu def nañu protocole bi normal, police mu ngi woon fépp, ngi fi woon, kon mënuñu comprendre sa ñoom erreur bi fan la jógee en fait ba ñu jaawale li nga xamante ne si mooy corps yi. Ba tax na ñoom ñu ni nag kii nga xamante ne si moom lañ leen indi duñ ko suul, te nag seen papa bi nga xamante ne si suul nañ ko Sénégal, il faut ñu sulli ko, exhumé bi laay nee nañ il faut ñu sulli ko. Bu ñu ko sulee, ñu yóbbuwaat ko Mali, ñu defaraat ko, ñoom seen yaay wax ko au revoir, ñu dox ka suulaat foofu noonu ci seen terre yi Mali. Ñoom fi mu ne loolu lañ wax, takk taxaw rek ne ñoom loolee la ñuy def, muy njabootu Ibrahima Traoré bi am 67 ans. Du coup te suul nañ ko fii Sénégal ba pare, léegi nag kële moom mu nga ca morgue Mali ya ñu bàyyi fi mu ne nii di xaar ay mbokkam wax ngir ñu envoyé leen ko. Yamuñu ci loolu aussi tamit, dañu fas yéene porter plainte ñi nga xamante ne si ñooy waa hôpital bi. Ba tax na sama gars yi, yéen lan ngeen ci xalaat? Parce que man jàpp naa ne que ku nga xamante ne si suul nañ ko fii ba pare, ak trajet bu sori bi nga xamante ne si nii yëpp def na ko, ñu ñëw Sénégal ñu suul ko fi, te Mali Sénégal c'est pas loin, mën nga ñëw nga ziare ko, je sais pas. Xamante ne si yow ñëw indi nañ ko Sénégal, te coono rapatriement bi ni mu soree yooyu noonu yëpp, ñu indi ko ba biir Sénégal ba gas ko daal di koy suul. Xam nga mënoon nañ ko bàyyi enfin mu reposer en paix. Ku doom ji nag ndeysaan moo wax ku jigéen nga xam ne métti na, c'est très sensible. Man je suis d'accord que ñu porte plainte hôpital bi, parce que bu doon africain moo ko def, mara day taalib. Ba tax na en fait mën nañ ko porter plainte, mais de là ñu ñëw di sulli li nga xamante ne si mooy néew bi am, c'est un peu grave quand même. Mais bon, ñoom nag ñoom moom seen corps, seen papa la aussi, seen jëkkër la, ñoom ñoo ci mën a def lépp lu leen neex. Ba tax na nag ku nga xamante ne si suul nañ ko ba pare, doom ji sax moo wax nee na moom neexu ko ñuy sulli papam, mais il le faut, il faut seen yaay wax ko au revoir. Mais tey jii ku nga xamante ne si dugal nañ la biir suuf, boo fa fanaanee rek commencé nga di décomposer wu, commencé nga di am changement. Ba tax na suñu la sullee fi yóbbu la fële Mali, je pense même pas que ni dinañ la mën a xool ci ay bët, dinañ la mën a gis réellement, parce que da ngay changer, te ku ne bëggoon nga garder benn image bu rafet ci ki nga xamante ne si mooy défunt yi. Tax na daal jox leen ma li nga xamante ne si mooy seen xalaat yéen ci commentaire. Lan ngeen xalaat? Dañ ko war a sulli yóbbu Mali wala dañ ko war a bàyyi fii mu reposer en paix? Vous partagez quel avis? Sama avis wala yéen da ngeen am beneen avis? Wax leen ma li nga xamante ne si mooy seen avis ci commentaire yi. Mais maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci ne turam ak sant, maa ngi leen di nuyu. Ay ca Pape Sow borom Suède, nuyu naa la bu baax a baax. Kevin Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax aussi. Mais képp kuy commentaire rek maa ngi lay nuyu. Ay ca wax leen ma seen tur ci commentaire yi, comme ça mu mën di leen nuyu. Wax leen ma ville yi nga xamante ne si foofu ngeen nekk wala dëkk yi ngeen nekk aussi, dinaa leen di nuyu bu baax a baax. Ay ca maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Nag ku ci nekk bindal ma turam ci commentaire yi, bindal ma li nga xamante ne si mooy ville de laquelle bi nga xamante ne si mu ngi may dégloo, comme ça après ma mën di leen di remercier, di leen tudd aussi tamit, parce que ay borom baax ngeen, macha Allah. Jaajëfal naa leen, ñaanal leen une excellente journée. Ay ca ba suba incha Allah, mais restez connectés pour la suite de nos programmes sur Sénégal Info.